Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak congu yi nga xam ni nemmeeku nañ ko foofee ne ci diwaanu Dinguiraye, di ab gox bu nga xamante ni digganteem ak Nioro du Rip daal 10 kilomètre ak 5 la. Ay samba boy yu nga xamante ni yor seeni ngànnaay ñëwoon nag fas yéene attaqué benn magasin bu nga xamante ni ay Chinois ñoo fa denc nag la nga xamante ni moo nag seeni itam nag ay gerte ak li ci aju. Waaye daal nag loolee mujjewul ant, ndax daal nag ñaati gardien sax daal kenn nit ñoom nag moo am xelu daal di alerté ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di élément brigade gendarmerie. Waaye itam nag militaire yi itam nag ñëw sax gunge leen ca la nga xamante ni moom moo di opération boobee ne. Mbokk yi, li xibaar yi xam le sax nag moo daal nag bal sax jot na faa tàq nag diggante ñoom ñi nga xamante ni ñoo di samba boo yooyee ne ak takk der yi. Ba saa daal li xibaar yi xam ne nag moo daal benn samba booy nag itam nag jot naa gaañu ci soxante bal yooyu nga xamante ni nag doxoon na seen diggante ak takk der yi. Waaye daal nag mujj na ci nag ànd ak ña nga xamante ni ñoo di ñaataangoom yooyu nag jël yoonu Gàmbi, donte nag kenn tegu leen loxo nag. Mbokk yi, jamono bi daal ibbi nañu ab l'enquête nag ci la nga xamante ni nag moo daal gox goxaat yi nga xamante ni nag ñoo ngànk frontière nag ngir xool ba xam dinañ leen teg loxo am déet. Mbokk yi, ñu àddu itam la ci beneen mbir, wax daal nag ci itam mbirum ka nga xamante ni moom moo di Bébé Diène nag, di ab mbër bu nga xamante ni daal nag moom sax waroon na bëre ak kii di Zarko dimanche bi waroon yemoo ak 10 fan ci weeru mai atum 2026. Làmb jógee nag du am, ndax nag li ko war a ret moo daal nag moom mbër mi di Bébé Diène daal jamono bi caabi def ko daal di féete ginnaaw, gannaaw sax bi nga ko itam nag tegee loxo daal nag, mbokk yi, ci mbirum ab kuréel boo xamante ni nag kuréel def ko du ñaawte la. Waaye nag mbokk yi daal soppi sa ay bind yoo xamante ni daal nag mbokk yi dafa itam nag jëm saa daal ci mbirum nag kayit juddu. Turam dëgg di Amadou Cheikhou Thiam, jóge woon foofee nag ci diwaanu Guinée, ñëw fi Sénégal nag ngir daan dooleem daal. Moom daal neen sa am nag ab benn tur boo xamante nag ñu ngi ko woowee tur Mamadou Thiam nag, ci tur kooku sax la amoon nag la nga xamante ni moom moo di ay document administratif ngir saa itam nag mën a amal la nga xamante ni moo di carrière lambam fii ci diwaanu Sénégal. Ci diwaanu Saraya itam ren, mbokk yi, ñu àddu itam nag beneen mbir bu nga xamante ni xew na fa ci benn entreprise minière boo xamante ni nag daal mbokk yi ay def ko ñaa def ñoom ñoo ko daal di songu. Waaye nag loolee mujjewul antute sax, mi ngi amoon bisub 7 fan ci weeru mai atum 2026. Gannaaw saa daal nag mbokk yi nag ab réaction bu gaaw bu nga xamante ni daal nag ñoom ña fay liggéeyee ñoom ñooy nag daal di nag renforcer sécurité bi ca bërëb bu liggéeyukaay boobee ne. Loolu nag neen daal mi ngi xew waxtuy 7 heures ci suba, maanaam daal nag ci jamono bi nga xamante sax daal nit ñaa ngi yeewu. Boobee nag la samba booy nag daal di dugg nag fële nga xamante ni moo di entreprise bi. Employé yëpp nag mbokk nag daal di booloo nag def benn sayta nag daal di sax woo ña nga xamante ñoom ñoo di ña faree nag ci wàllum sécurité bi nag ci bërëb boobee ne. Gannaaw nag daal nag mbokk yi biñ leen toppee ñoom samba booy daal neen sax nag ñoom ñëpp daal ci yoonu Mali bi rek lañ daal di itam nag aw, waay kenn gisu leen. Laataa ñuy dem nag li xibaar yi xam ne sax moo nag jot nañ faa gaañ daal juróom ci ay doomu aadama yu nga xamante ni nag ñu ngi doon liggéeyee ci itam nag bërëbu liggéeyukaay boobee ne. Waaye nag luñ ci mën a jàpp daal jamono bi ñoom takk der nag renforcé nañu la nga xamante ni moo di sécurité bi ci gox goxaat yooyee ne. Mbokk yi, ñu dem ca pencum ndew réew ma nag addu ci xibaar bi nga xamante ni sax moom njiital Assemblée nationale di El Malick Ndiaye moom moo ko daal di siiwal nag. Ñu addu baax a baax mbokk yi ci ab décision bu nga xamante ni moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko itam nag daal di itam nag sàkku daal nag ngir sax ñu itam nag amalaat daal mbokk yi nag ab beneen lecture ñeel daal mbokk yi loi bi nga xamante ni dafay modifier code électoral bi. Ci kàddu yi mu yëkkati nag moom président Assemblée nationale nag jàpp sa daal ci itam nag la nga xamante ni moo daal ñaari version yoo xamante ni daal bokkul. Loolu lañ daal di itam nag ne daal ci texte bu nga xamante ni nag dañ koy nag daal di adopté nag bisub 28 ci weeru avril. Gannaaw dogal boobu nag nga xamante ni daal nag moom njiitu réew mi nag sàkku na ko daal teggi sax itam nag yem ak samedi 9 fan ci weeru mai atum 2026 daal bu 11 jotee daal ne itam daal nag dañ faa convoqué nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di député nag foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir itam nag daal nag mbokk nag àddu nag ca la nga xamante ni moom moo di mbirum proposition de loi numéro 11 2016 moom daal nag mbokk yi dafay modifier la loi numéro 2021 35 du 23 juillet 2021. Waaye itam nag daal nag mu nekk loo xamante ni sax daal nag mbokk yi du surprise ci yenn ci député yi nga xamante ne nag ñoo fare ci parti Pastef. Ca boobee jamono nag sax ñoom ñi nga xamante ni ñoo fare woon ci kujje bi nag ñoom daal dañoo doon nag ab dogal nag duñu amal benn recours ci loi bi nga xamante ni nag mbokk yi voté woon nañ ko foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Ak itam daal nag lu mënti am bisu tegi nag ñu xaani rek ngir xam dëgg-dëgg mbokk yi ana fan la loi bi di mujjee diggante moom njiitu réew mi ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di député yi faree ci parti Pastef. Coowal borom ñaari tur yi mbokk yi mu ngi woy di nekk actualité fii ci diwaanu Sénégal. Jamono bii nag may wax ak yéen daal ñu ngi ci 93e, maanaam daal 93e arrestation ci alxamis bi daal nag mbokk yi daal lay tam nag lim bi daal toll foofu. Xibaar yi nag li ñu xam ne rek moo daal jàpp nañ ci daal benn vigile boo xamante ni mi ngi turu Ousmane Samb toll ci 55, moom daal nag doon liggéeyee ci benn école Bu nga xamante ni mi ngi foofee ne ca diwaanu Point E. Moom daal nag mu nekk nag ab góor goo xamante ni amoon na soxna, waaye dafa tàggoog moom. Moom nag da nga koy nag daal di nag fekk daal nag muy lëkkaloo ak benn itam nag étudiant bu nga xamante daal jamono bi dafa daal di daw. Waaye nag moom vigile bi daal bi nga ko jàppee nag daal dinay avoué ni nag ci borom ñaari turi la bokk. Itam sax nag dem ba daan enquêteur nag nangu na liñ koy toppee, te sax nag moom i daal ab wubbi la, maanaam daal nag moom dañ ko doon sëyee. Ak itam daal lu mënti am nag moom place nañ ko en garde à vue, di xaarandi rek mbokk yi enquête bi daal di buur ngir sax ñu daal di koy jébbal ka nga xamante ni nag moom moo di procureur bu Guédiawaye bii di Saliou Dicko. Mbokk yi, itam rek ñu àddu nag ci ab benn communiqué moom ne daal nag mbokk yi ña fa rek nag ci itam administration pénitentiaire nag ñu ñoo ko daal di xaatim daal di wet daal mbokk yi ay itam nag information yoo xamante ni nag mbokk yi nag daal nay nag fës ci itam nag taskatu xabaar yi ñeel daal benn détenu bu nga xamante ni nag ñoom li ñu xam ne moo dafa daal di xaru foofee ne ca kaso bu Foundiougne. Waaye daal nag ci communiqué bi nag ñoom ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo ko yoroon nag jàpp ni daal nag loolee sax bokkul ak xibaar bu nga xamante ni nag moom moo daal di nag itam nag nekk dëgg, ndax neen daal nag amul daal benn détenu boo xamante ni nag dañ ko doon nag 20 atu kaso mu daal di nag itam faatu. Waaye daal nag am na daal kenn koo xamante ni nag moom sax faatu na daal guddib 6 fan jàpp 7 fan ci weeru mai atum 2026 foofee ne ci district sanitaire bu Foundiougne. Waaye daal nag jamono bi nag xamaguñu daal benn yoon nag mbokk yi ana daal lan moo tax nag moom mi mu daal di faatu. Ak itam daal nag lu mënti am ibn nañu ab lànk daal ngir xam dëgg-dëgg nag mbokk yi kookee ne la moo ko daal di faat. Ci lool sax nag ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di ñi ngànk daal nag wàllum administration pénitentiaire daal di sàkku bu baax a baax rek ñuy càmbaraat xibaar yi laataa ñu koy fësal. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bési. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey ki ñu leen di bëgg a tegal nii moom itam bokk ci ñi nga xamante ni jamono bi ñu ngi dund lu doy waar, ndax daal moom bërëbu liggéeyukaayam lañ bëgg a toj daaneel ko. Ni mu demee la ca xew loolu lépp mbokk yi expliqué na ko, damay indi bàyyi ngeen teewlu ko.
Effectivement, parce que boo xoolee fii ay kilifaan fi, ay borom këram ñëpp a fi daje, parce que tamit yaakaar naa ne tamit ak lu mu xat-xat-xat fii ñun fii lañ am te fii la ñuy teddee. Waaw, lu ñu yóbbu suñ kër fii lañ koy jëlee. Waaye nag ñun nag xëy nañ, mairie ñëw na yónnee ay ndawam ñëw commencé di toj, di démolir sans aucune raison. Joxuñ ñu benn sommation, joxuñ ñu benn preuve wala benn acte bi wane ne lii moo tax ñuy toj fii. Léegi boo xoolee fii yëpp gars yi commencé nañ ko démolir. Dès le début waxoon nañ leen ko, commencement bi dañuy ñëw ne non, c'est-à-dire fi lañ yem, parce que place yi am na yoo xamante ni toog na plus de 30 ans kenn utilisé wu ko. Gaa loolu sax am dëgg la, parce que tamit amoon na un peu d'insécurité, parce que amoon na ay mandataires yi fi nekkoon ak et cetera. Mais dans tous les cas place yi am na ñu ko moom. Yaakaar naa ne tamit place su jàmbur doo xëy rek ñëw toj ko noonu te doo avertir nit ki wala tamit doo ko jox cause bi tax nga koy toj. Loolu daal moo nekkoon problème, d'autant plus que tamit dafa am yoo xamante ni tamit ay biens yoo xamante dañ ko acquis rek légalement, nga jaar si yoon yi nga war a jaar it, ñu jox la say kayit, mu ngi nii ñu téye. Kon donc ñun bu ñu nekkee ay xale tamit di góorgóorlu tamit, muy mairie xëy suba rek commencé toj sans aucune raison, tamit ñun dañuy jaaxal. Tamit dem nañ mairie, mais boo demee ñu ne la il faut nga gis monsieur le maire, parce que gis ñu fa benn service boo xamante ni mënuñoo jox explication bu doy suñu xel, te amul sax explication de manière générale, parce que bu ñu demee ni ñuy demee la ñuy ñëwaat, monsieur le maire kenn mësu koo gis. Man ñun boo ñu xoolee ñun paasu ñu ñëw fii, ñun ay waa Mbour lañ, fi lañ dëkk, comprendre nga? Te yaakaar naa ne tamit suuf si ak nu mu mënti demee suufu Mbour waay la, suufu dëkk bi la. Ay nit nag ñëw fi di fi liggéey, am ñu fi am seen bien. Yaakaar naa ne tamit boo demee ba koy toj war ngeen leen wax lu tax. Mais ñun daal ñu ngi toj place yi, joxuñu benn explication. Boo xoolee ñun bii nii déjà quatre places jumelées la bi ne ci ginnaaw nii ak beneen, au total dikkee nañu ay 15 millions ci ay xale yu ndaw. Du man sax, mais am nañu ko jënd. Waaw, léegi nee nañ nag lii ci yoon bi la ne, léegi dañ ko war a dindi parce que dañoo war a génne fii nii voie publique, comprendre nga? Léegi sommation bii la ñu mujjee jox récemment, matul sax une semaine, te biñ ñu koy jox déjà démolir nañ fii yëpp. Waaw, mu ngi nii ñu gis, gis nga date baa ngi nii, amul sax une semaine. Léegi nag boo demee nag bay toj, yaakaar naa dès le début waroon nañ ñoo wax lu tax ñuy toj. Léegi toj nañ fii yëpp, démolir nañ ko. Léegi nag ñun lenn rek lañ bëgg, ñun xuloo ñu xeexuñu, mais dafa am loo xamante ni yoon la, suñ droit la en tant que citoyen, en tant que sénégalais. Parce que tamit sama bien man yaakaar naa ni mairie amul droit Ñëw di ko toj noonu, amul benn légalité, amul benn yoon bu ko may.
Yéen place yi da ngeen koo jëndoon?
Dañ ko jënd, am na ñu loué, mais dañ ko am na ñoom yii dañ ko jënd.
Léegi yi ñu luwee tamit dañ koo tojaale?
Am na yuñ toj, mais yii dañ koo jënd ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoom dañoo jënd seen place yi, mais bon, du ma leen wax parce que dañoo daw. Ñun suñu place yaa ngi nii, dañ koo jënd, xaalis bu weex tax lañ ko def. Comprendre nga? Yaakaar naa ne lii bu dee saisie la sax, on peut dire que c'est quelque chose de temporaire, mais lii du saisie, lii nangu la, nangu lii abus de pouvoir la.
Léegi lan ngeen bëgg?
Ñun daal lu ñu bëgg lenn la, mooy lan moo tax ñuy toj, ñuy déjà ñuy toj place yi. De projet bi lan la, objectif bi lan la, but bi lan la? Ba pare suñu place yi nii, ñun waxuñu ay promesse de, ñun doxuñu ci promesse. Dañoo bëgg ñun bu dee dañuy toj suñu place, d'accord, bu dee ci voie publique la ne, d'accord, mais dañ nañu dédommager. Voilà, fii doo fi def ay millions ba pare war a dellu ci zéro, te ñun départ sax amaguñ ko. Boo ñu tojalee suñu place, ñun fuñ jëm? Wax na dañoo gars dañoo bëgg ñu mbëkki. Ah waaw, foo lay mujjee de. Léegi nag réew mi nag mënuñoo nekk fi ay ndaw bëgg fee liggéey, bëgg fee tedde. Comprendre nga? Ñi nekk ci réew mi di la ko xañ, parce que tamit lii yëpp abus de pouvoir la. Waaw, problème bi lii yëpp loolu la. Maa la ëpp doole, dama la koy jaay. Te yaakaar naa ne tamit réew mi toll na foo xamante ni loolu war na jeex. Nous sommes au 21e siècle, abus de pouvoir war na jeex. Ñun dañoo soxla ay njiit yoo xamante ne dañoo compétent, am xam-xam, mais soxla wuñ koo xamante ne day ñëw di nangu suñu suuf rek di jaay. Mais ba kañ? Depuis suñu maam yi ba léegi, chaque jour même chose, ku ñëw répéter les mêmes erreurs, mais dafa doy, il faut que ça cesse. Di lancer tamit message suñu premier ministre sax laay wax, Ousmane Sonko, moom mi nga xamante ni ñun xeexal nañ ko fu ne ba suba, moom la ñuy topp nag. Bu ñu woowaatoon tey ñu dem, dañoo bëgg lii mu yëg ko, parce que moom rek moo ñu mën a taxaw, ndax moom lañ ci am yaakaar. Parce que lii nii gars yi daa am nuñ ciy nëbbu, parce que nangu ñoo wax lan moo tax ñu koy def ak lan moo tax ñu koy toj.
Est-ce que jéem ngeen a gis monsieur le maire?
Monsieur le maire dem nañ fa plus de cinq fois, mais mënoo ko gis. Monsieur le maire moom maire Mbour sax de manière générale sax amul maire. Pour mu leer quoi, Mbour amul maire. Fii boo xoolee dara doxul, Mbour dara doxul, tali bu baax sax amu ko, tali yëpp a ngi yàqu, géej gaa ngi nii di nangu, pes bi même chose. Am lan moo dox Mbour? Dara. Secteur économique la, ñun ñu ngi ciy daan suñu doole, nekk ay ndaw, mais nañu dimbali. Bu ñu mënul puus, ñu bàyyi ñu liggéey, ñu daan suñu doole. Loolu daal laa amoon lu may wax ci tamit. Bu fekkee dama li ma wax dama cee juum tamit, maa ngi jégalu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi nag?
Man moo Talla Diop, ñu gën maa xam ci Tamba Tamba.
D'accord, ñëw nañ fii fekk ngeen di kaas comme ni ko sa xarit bi waxee rek, mu mel ni dañoo ñëw nangu seen place yi, toj ko te waxuñu leen benn raison.
Waaw, xam nga ñun place yi nii dagguluñ ko suñu bopp. Dañoo ñëw fekk fi place yi nii, benn place bu ndaw lañ yoroon, gis benn place mag bu mu dendee ñu koy jaay, ñun ñu jënd ko. Te bon ko jëndee léegi jàpp matul un an, si le 20 bi lay mat un an, defaguñ ci dara. Dañoo bëggoon suñu tabaski ba ñëw, bu Yàlla defee jàmm, ñu daaneel ko, defaral ko suñu bopp. Te tey jii nii yàppoo naa ne boo ko defaree ba pare, mairie ñëwaat daanelaat ko, kon zéro pertement lay doon. Ndax place yi nii même pas un an nga jëndee ko 15, 11 millions ba 4 millions, muy 15 millions ci xale yi ndaw di liggéey. Ñun ñu di wax ak yow, man mi di wax ak yow, au moins 30 ans. Kon tey jii bu ñu ñëwee di liggéey fii nii, di jaam, di daan doole, kon ñun mairie bu jël benn décision war na see mën a waxtaan ak nit ñi. Ndax fii ñu fi nekk ñëpp ay rakam moo fi nekk ak ay jarbaatam, ay nijaayam ñooy nekk fii nii. Kon tey jii am na benn décision boo xam ne boo ko jëlee war naa mën a ñëw ba fii nii waxtaan ak nit ñi. Ndax jàpp naa ne amul beneen yitte bu mu war a jël bu boo xamante ni war naa ba bu gën bii nii. Man gisuma lool. Normalement war naa mën a wàcc si terrain bi wax ak nit ñi, ndax fii ay rakam moo fi nekk, ay jarbaatam ñoo fi nekk. Te tey jii nag bu dee da ngaa yebal nit pour muy toj, ñëw ñu ñëw laaj la ne la moo tax ngay toj, ñu ne dañ koy defar si lu ñu wax. Mais boo ñëwee di toj di toj toj, nga ñëw laaj la ndax fii si la bokk, ñu ne fii bokk si. Te ñun mairie bu ñu jàpp, ñun kayit ñu am defarul ko suñu bopp, mairie moo ñu ko defaral. Amul kenn ku am kayit fii nii te defaral sa bopp, amul. Avant ñu jënd fii nii dañoo dem ba mairie, ñuy waxaale waa ji juboo ci 11 millions. Ñu dem mairie, mairie génneel ñu kayit, génneel ñu lépp, numéro yeeg yëpp tegal ñu ko ci table yi. Kon kooku may na la yoon pour mu nga mën a génne sa xaalis pour fay. Xam nga doo jël benn xaalis bi rek jékki-jékki rek jëndee ko noonu ci zéro te amoo benn firnde bu leer ne fii nii baax na wala baaxul. Kon ñun defuñ erreur, defuñ dara. Waa mairie Mbour ñoom ñoo defaroon kayit yi baax yi, ñoom ñoo defaraat kayit yi bon, ñoom ñoo bëgg, ñoom ñoo fi joxoon, ñoo ñu ko bëgg a jëlewaat. Ndax ñun ñii nii kenn tëb tëbul rek dagal sa bopp, li fi nekk lépp mairie moo ko dagg. Yaa ngi dégg? Kon nag tey jii ñun place bi rek la am, si la ñu daan suñu doole. Nit nag boo ñëwee di daane place jàmbur, war ngaa mën a ñëw ne ko place yi dañ koy daane, waxtaan ak nit ñi, ñu trouver solution. Tey jii suñu waxtaanoon amaana yéen ñi sax du ngeen fi ñëw. Mais xam nga lan mooy problème bi? Woote woo waxtaan, woote woo dara, chaque jour di xëy di xëy di xëy. Lu tax ñu bàyyi fi sama place bi ak beneen place beneen? Dañoo Dañ koy toj instant yi, mën naa ma damay dem tabaski, te bu ñu demee tabaski dama fay def samay bagage.
Sa place tojuñu ko.
Te buñ ko daanee, bu ma ñëwee tamit kan laay laaj bagage yi? Du ma dem si monsieur le maire nag far force nag may fay.
Moo tax tey ji moo tax ñu woo leen pour ñu woo waxtaan, ñu xool nan la ñuy trouver solution. Yaa ngi dégg? Ñun nag dañu fay nekk di liggéey, saa cuñ fen defoon dara. Am nañ fiche mairie, lépp lu mairie bi laaj bu ñëwee ñu doon koy fay. Duñ laax duñ dem fenn, ndax fii lan am, amul feneen fu dul fii. Mais nag ñun bëgg nañ ñu ku ñu taxaw, ku ñu jàppale. Ñun ñu yebal fii nii nii nii, ñu fi ñëw nii, ñooñu sax fekku leen fi tey. Ñooñu noonu maa ñoo yam rek, mënoon maa wan ne lu leer na ma lii nii, bu daanee sa place après dañ lay joxaat xaalis wala ñu jox la place. Xam nga waxuñu wax ju leer. Koo ci woo tey suba danaa dañ koy daaneel ba pare, bu ko daaneel ba pare ñu doog a xool. Nit ki xanaa bala ngaa daaneel dara am nga loo fi bëgg a def. Mais sama frère bi ba mu ko wooyee xam na la ko wax, dañ ko daaneel ba pare, bu ñu ko daaneel ba pare ñu toog xool ba xam kuy tabax tabax, ku tabaxut nga xam noo def. Loolu dafa yenu maanaa, wax ju yenu maanaa ñëpp ko xam. Ñun nag lu ñu bëgg mooy ñu wax ñu leer nañ balaa ñoo jëlee suñu place yi, ndax 15 millions du ay caaxaan. 15 millions amul ku ko mën a liggéey fii 2 fan wala 3 fan, amul.
Léegi ñoom lan lañ bëgg a def fii ci yoon bi?
Exactement, kenn xamu ko. Bu version yi dafa bëri, ay manœuvre dañuy yebal fii, duñ la wax dara loo xam mën nga ko def. Ñoom daal l'essentiel dañ toj ba pare, bu ñu tojee ba pare bu la am loo bëgg wax ko nit ñi, ñu lay nit lan. Amul lu état bi bëgg a def fii ñu ne doo fi defee, amul loolu, amul fenn ci Sénégal. Lépp lu fi état bi bëgg a defar mën na koo defar ci fair play. Mais xam nga di liggéey jënd 15 millions, jënd place bi di liggéey, mairie ñëw di ko daan ci zéro, amul benn bu wane ni bu la daanee dana la joxaat place wala dana la joxaat sa xaalis. Ñun bañ ko dindi, mais buñ ko dindi dañuy teg suñu loxo lu leer nañ ñu xam fun.
Expliqué ko problème bee tax sax, problème moo fi am sax moo tax yegguñu fa.
Problème bi mooy place yii nii ñu koy di ñuy dindi place yi. Boo ñëwee di waxtaan ak ñoom dañ lay jaay benn affaire boo xam ne kenn xamul lan la. Place bi bokku si, ñu daaneel ko si maatay man xëy bii beneen bunti xonq yee dindi ko si daane ko, teguñ ko fenn, kenn raison kenn xamul nag lan moo tax ñu dindi ko. Mer nan dañ koy dindi, ndax dañoo ñëw di dindi place ñuy waxtaan ak ñoom. Ñun amul lenn loo xam ne dañ koy fajee xët-xët, ndax lépp ban ko def ban nga commencé ba léegi def na 10 jours xaw ma 12 jours, ba léegi dara amul. Bu doon yeneen marché yi tey jii nii da nga fi dégg coow lu rëy, mais fii coow amu fi, dara amu fi. Moo tax tey ñu woo leen di leen waxtaan. Te tey jii nag ñun bëgg nañ xam lu leer nañ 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 lu ñu teg suñu loxo ñu mën a xam. Mais di liggéey rek chaque jour, di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey, xëy benn bon jour rek même mairie bu la joxoon fii, même mairie moo ñëwaat di dindi fii, même pas un an.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ. Waaye daal jamono yi daal mbokk yi, jamono bii coowal suuf bëri na ci dëkk bi. Loolu nag ñi ko war a régler nañ ko régler bala mu gën a doy waar, ndax da ngay jékki-jékki nekk fenn ab diir, nit ñëw ne la kat da nga fiy jógee, wala saa yi nag buur ñëw ne la kat da nga fi war a jóge. Te loolu nag yaakaar naa mbokk yi war nañ koo xoolaat bu baax a baax ci doxalin bi nga xam te ne nag occupation suuf si mu ngi am fii ci diwaan Sénégal. Mbokk yi, mu nekk nag am message boo xam te nag kilifa yi war nañ cee mën a itam nag sukkandiku bu baax a baax nag ngir régler une bonne fois pour toutes mbokk yi problème foncier yi xew. Waaye nag mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen det ci seen motivation du jour. Nga xam ni rek bis bu nekk ni ma leen ko waxee, dañuy wër, yenn saa ñu dugg ci alxuraan, yenn saa ñu dugg ci xadis, yenn saa ñu jël ci waxi mag ñi. Tey nag mbokk yi encore am benn góor, benn sage boo xamante ni dafa xool ni nguur di doxee, moom itam nag mu bind ab bataaxal yóbbante ko ñi nga xamante ni mbokk yi dañuy yëngu ci wàllum politique. Mu ne leen: un peuple ne demande pas des promesses éternelles mais des actes sincères. Benn, gouverner, ce n'est pas seulement diriger, c'est écouter les souffrances, protéger les plus faibles et préparer l'avenir avec justice. Un pays avance lorsque ses dirigeants placent l'intérêt du peuple au-dessus des intérêts personnels. La paix, la transparence et l'équité sont les vraies richesses d'une nation. Mbokk yi, góor gi dafa jékki-jékki xool ni dëkkam di doxee, mu bind ab bataaxal, mu ne: yéen buur yi, yéen laay waxal. Mu ne ab dëkk, ña nga xamante ni ñoo fa dëkk, maanaam ñoom duñu laaj ay dige, maanaam ñoom duñ toog naan maanaam li ngeen ñu digoon defal leen ñu ko. Waaye lu ñu bëgg moo di mbokk yenn saay nag ñuy gis la nga xamante ni moo di buur yi lañ daan dig askan wi, ne leen bu ngeen ñu falee lii lañ leen di defal. Ñoom nee nañu, nee na loolu la askan wi di xaar, maanaam ay actes yu sincère. Tey jii bu kenn waxee kat soo faloo nangam dama koy def ci réew mi, dama koy def. Soo faloo ñi fi lekk alal jàmbur yi dañ leen jàpp, loolu dañ koy def. Mu ne waaye encore gouverner, ce n'est pas seulement diriger. Maanaam nit ki doo nekk rek nga ni parce que man maa jiite bànqaas sàngam, man maa jiite wala man maay directeur nangam wala maa ministre sàngam, déedéet. Nee na loolu yemul foofu, da nga war a déglu.
Maanaam jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom nga jiite ci bànqaas yëpp nag. Bu dee mbay lañ la dénk, nga déglu baykat yi. Bu dee wàllum itam dem beeg dikk bi, nga déglu leen. Bu dee wàllum itam nag maanaam njàng mi, nga déglu leen. Bànqaas daal buñ la jiital, yow mi nga xamante ni daal yaa fa jiite, fexeel ba déglu ñooñu ba ëllëg ci biir, mbokk yi, nga mën a régler la nga xamante ni mooy seen problème. Waaye tamit nag, mbokk yi, mu ne protéger les plus faibles et préparer l'avenir avec justice. Mbokk yi, yenn saa yi ñaata nit lañu tooñ, tooñ leen, xoqatal leen, tëj leen, te mbokk yi defuñu dara, ñu bàyyi leen ci kaso bi. Waaye tamit nag, mbokk yi, ñaata nit lañ fekk ñu toog dëkk seen kër, ñu génne leen fa, mu wóor leen ko, mbokk yi nag, ñi leen fa jëlee doole lañ leen jaay. Ñaata nit, mbokk yi, ñëw xëy rek ñu jël seen doom faat leen ci dara, te ñooñu ñëpp, mbokk yi, justice ñu ngi xaar liggéey boobu. Moo tax kon mu ne daal kon protéger les plus faibles et préparer l'avenir avec justice. Waaye nag, mbokk yi, mu ne dëkk daal bu dee itam nag dafa war a dox, leen na koy doxal mooy ay njiit yoo xamante ni duñu xool ñoom seen intérêt bopp. Maanaam duñu xool parce que maa war a nekk président wala maa war a nekk premier ministre wala man maay président, lu ma neex laay def, wala maay premier ministre itam nag président dina xam ne man la fiy fekk. Déedéet. Nee na un pays avance lorsque ses dirigeants placent l'intérêt du peuple au-dessus des intérêts personnels. Maanaam daal bàyyi intérêt personnel yi, man parti sàngam wala itam nag parti bi nangam nii la war a doxee, diw la ñu war a teg fi. Déedéet. Nee na déedéet, dirigeant warul doxee noonu. Dañoo war a xool intérêt peuple bi, xool tey jii njàng meeg njàngale mi yan jafe-jafe yi am la am, dem beeg dikk bi yan jafe-jafe la am, dëkk yu amul courant ñu xool ni ñu fay xëccee courant, dëkk yu amul ndox ñu régler seen problème, màgget yi, troisième âge yi, bu ñu feebaree dem faju. Maanaam loolu tey jii, mbokk yi, moo war nekk lu gën a urgent que ñuy xool ay intérêt personnel. Waaye daal dëkk boo xam te ne, mbokk yi, amul jàmm, ñi jiite lañ leen dénk jaarul yoon, mbokk yi, dëkk boobu daal, mbokk yi, pour mu jaar yoon du gaaw, du neex. Kon nag, mbokk yi, yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, na Yàlla def juboo ci réew mi, macha Allah. Mbokk yi, foo ay nekk daal, xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, ziyaar leen, nuyu yaay émission bi Adja Sukay Diouf di suñu yaay bopp, di ko nuyu bu baax a baax, di ko bégg, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, di ko ziyaar bu wér moom itam nag. Adja Nogay nag moom xam naa ne temps yi nag dafa réer, waaye Yàlla baax na, boo ko gis na ma ko wax. Waaw, moom Adja Nogay Mbaye xam naa ne dafa réer temps yi, maa ngi koy ziyaar bu wér moom itam. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, di xalifa bu Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi nga xam ne nag, mbokk yi, moom mooy suñu ambassadeur ca Brésil ak diaspora bi yëpp, macha Allah, di def ay waxtaan yu am solo ci groupe diaspora yi. Oustaz Medoune Diop, maa ngi lay ziar, nuyu waa Brésil, France, Espagne, Italie, waa Belgique, waa Jidda, waa Maroc, waa Turquie, waa fële waay Chine, ñoom itam nag ndeysaan yenn saa nga jot seeni ay message. Kon macha Allah daal, mbokk yi, foo waay nekk rek ziar nañ bu baax a baax. Ala Cheikh Thiam di sama nijaay bopp, nga xam ne moom itam nag, mbokk yi, suñu nijaay bopp la bokk, ndax ñoo xam te ne ndeysaan saa su nekk di la orienté, di la jox ay conseil, ñooñu mënoo leen fay. Alaaj Ibrahima gi bëgg fàllu moom itam di kenn ci man, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye itam nag ziar bu wér, macha Allah, Ali Thiam moom itam di sama xarit bopp, maa ngi koy ziar bu wér. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax, bégg ko, macha Allah, di ko ziar bu wér, di ko wax nag nam nañ ko lool. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, soxna Maam Jaara Njoon di sama jaam, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Jaata Clarisse, maa ngi lay ziar. Ñoom Adja Dior Fall Ndiaye, yéen ñëpp maa ngi leen ziar, macha Allah. Kevin Massé, depuis Paris, yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér, ak tamit sama yaay boobu Adja Aminata Diop, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Yéeli Fall di sama waay bopp, moom itam nag ñu ngi gis ay commentaire am. Mansour Ndion Ndion Kaana, yow itam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Waaye nag Xaaj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi lay ziar yow itam nag bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Dia Barcelona itam nag di sama waay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye itam nag noonu laay nuyu bu baax a baax nag itam soxna Awa Huna Chiru, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Jaara Seck, yow itam maa ngi lay ziar depuis, macha Allah, maam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye itam nag yaat ma, waaw, yaat ma Seck itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax Abdou Aziz Diouf, maa ngi lay ziar yow itam. Babacar 26 52, ziar naa la, jërëjëf, amin. Papa bi yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sadio 88, maa ngi lay ziar. Moussa Fall 67 89, Amadou Nia Thiam di sama cousin bu ñàkk njëriñ boobu di Amadou Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Papa bi Ami Dieye, so Aminata Dieye borom Maroc, maa ngi lay ziar. Cheikh Dia, waaw, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Dramé, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Fatou Camara, yow itam nag maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, merci beaucoup. Soxna Dior Fall Ndiaye itam nag maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Diop Medoune, waaw, Oustaz Medoune Diop moom itam nuyu nañ ko bu baax a baax. Waaye daal mbokk yi, Ak rek képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel bis bu nekk rek, xamal daal ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, am ci yow mbégte, am ci yow kontante, xamal daal ñoo ngi lay jox suñu loxoy xol, macha Allah. Mbokk yi, kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm, mbokk yi ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Dina ngeen jëf ci ànd bi.